Léegi nag mu des wàllum ceeb bi. Ma daanelee foofu très rapidement. Xam nga bés bi souvent nag comme ñoom niñ koy defee, man nee naa ñoom chaque jour moom duñ ma bett. Saa yu ñu ñëwee rek ñu ngi seen jeu de manipulation yi, ñu ngi def ay jeu de mots. Ceeb bi dañ ko wàññi, dëgg la, mais kan moo ko wàññi? C'est pas l'État du Sénégal. Déedéet. Ceeb bi daa wàññeeku ci àdduna wërngal këpp. État du Sénégal wàññi ko de, ndax gëm naa ne ceeb bi wàññeeku France nii, en même temps ceeb bi wàññeeku Inde, ceeb bi wàññeeku Chine, du Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence moo ko fa wàññi. Ceeb bi dafa wàññeeku fépp ci àdduna. Donc buñ fi génn naan ñu l'État du Sénégal, ce régime là dio Diomaye Sonko wàññi nañ ceeb bi nangam nangam, waaw leen góor. Ceeb dafa wàññeeku ci àdduna bi. Looloo tax Aziz Ndiaye sañ a taxaw di wax ne fii ak fan sax di ngeen gis mu gën a wàññeeku, ndax moom jëndeewu ko fi. Donc fa mu koy jëndee la wàññeekoo. Moo tax mu sañ koo indi ci réew mi wàññi ko fi. Loolu na leer, ceeb dafa wàññeeku fépp. Léegi tamit beneen bi war a leer, mama, mooy ban ceeb a wàññeeku. Ceeb bi wàññeeku mooy ceeb bi gën a néew ci li Sénégalais yi lekk, mooy ordinaire bi. Mooy bi nga xam ne wóor na ma ne yow mii monsieur ñaar du la bàyyi nga ko koy toggal. Man mii lekkuma ko sama kër. Man nag aw ma mbañ, ab ndongo daara laa. Waaye man bu ma demee bay jënd ceeb, ceeb bi waa kër gi bëgg a lekk laay jënd. Borom kër buy sonn njabootam a tax di. Njaboot yi ceeb parfumé la ñuy jënd. Ndax bu ñu jëndee ordinaire bi dafay des, ñamu mbaam lay dem. Donc comme nga ne non, kon déggoo ma de. Dama ne li ëpp ci Sénégalais yi ceeb parfumé la ñuy jëfandikoo. Waxuma ñëpp de. Li ëpp.
Ceebu mbay bi la ñuy utiliser.
Déedéet, li ëpp ci Sénégalais yi, xam naa li ma lay wax. Ceeb parfumé la ñuy jëfandikoo. Donc comme ceeb parfumé la ñuy jëfandikoo, boobu ñu ngi ciy xaar wàññeeku. Parce que ñun ñi ñëpp moom la ñuy jëfandikoo.
Dëgg la.
Ndax boroom kër, man mii mën naa lekk façon ceeb yëpp. Xam ku daan lekk njaxas benn ceeb tëw la. Waaye nag bu may jënd ceeb di dang-dangi di toog fii dem di jënd saaku ceeb pour sama njaboot lekk ko la, du ma leen jëndal ceeb bu ñu bëggul. Donc loolu tamit na leer, ceeb ordinaire bi lañ wàññi. Lii ma koy wax, waxuma ko pour contre le gouvernement, mais damay bañ coow am ci boutique yi. Sama ñoom yaay dañuy dégg ceeb bi wàññeeku na rek ñuy dem di jënd parfumé bi.
Naan wàññeeku na.
Naan wàññeeku na. Fekk ordinaire bi la. Damay bañ ñu am ak ñoom bëyoog ñoom Ibou Ndiaye koñ ba problème. Ak bitigu naar ba. Bitigu loo it bañ xeex bi am côté loo yéen foofu noonu, ñoom Pa Ali Lo dañoo bëri histoire. Ceeb ordinaire moo wàññeeku, parfumé wàññeekuwul.
Très bien.
Te àdduna bi la wàññeekoo, du waa Sénégal la ko wàññi. Dafa wàññeeku fépp, daal di wàcc ba fii ñu wàññiwaale ko.
Jërëjëf.
Lii mooy importance bi nga xam ne ak leeral yi bëggoon naa ko def ci wàllu ceeb bi, faa leen yeeg jegeen yi ak mbengeen yi daal di may jéggal bu baax a baax.
Jërëjëf Ameth Ndoye, li nga wax am na solo lool lool. Donc ba tey dañuy ñëw nag ci serveur bi, téléspectateurs yi ak internet yi nga xamante ne ñoo nekk ci Facebook Live bi ak YouTube bi ci la ñu bokk. Mën ngeen commencer woote nag dès maintenant ci numéro serveur bi muy 88 628 89 90, ngeen bës 2 wala 88 628 28 28. Képp ko ma fekk ci ligne bi rek ma daal di lay teral, jox la ci li nga xamante ne mooy suukaru koor gi wala ci suukaru pak bi. Ayca, woote leen gaaw, xaalis baa ngi fii, bari na, yéen a ko moom. 88 la 628 89 90, ngeen bës 2 wala 88 628 28 28. Régie, bu dee am na kenn ku fa nekk rek ngeen daal ñu koy jox, ma daal di ko jox ci xéwal bi. Allo, allo, allo.
Allo, oui, maman.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ma chérie, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi ziar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax. Noo tudd?
Man Rokhaya laa tudd, Rokhaya Sakho.
Rokhaya Fall.
Sakho.
Allo Rokhaya, allo. Aïcha, dafa mel ni Rokhaya dem na. Bu dee am na keneen ku fa nekkaat rek ngeen daal ñu koy jox. Allo.
Ça va maman?
Ça va ma chérie, noo def?
Yaa ngi ci.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax. Tur bi naka la, fan nga ñuy woowee?
Maa ngi tudd Yacine Diop.
Yacine Diop.
Oui.
Ah, Diop a Juba, foo ñu woowee Yacine?
Maa ngi Géejawaay.
Fan ci Géejawaay nga dëkk, Yacine Diop?
Côté marché Xelkom bi.
Naka waa foofu, baa ñëpp a ngi si jàmm?
Oui, ñoo ci jàmm kay.
Naka koor gi, baa mettiwul woon si yow? Xam nga léegi moom léegi mu jeex.
Ah, léegi mu jeex kay.
Baa mettiwul woon si yow rek? Allo Yacine. Ayca, dafa mel ne dem na. Bu dee am na keneen ku fa nekkaat rek jox ñu ko. Ci wàccaay Korité la ñu nekk, xam naa ne fi ñu toll nit ñi soxla nañu xaalis.
Allo.
Donc duggulee ma jox leen ci xéwal bi. Allo.
Allo, jox ma numéro. Allo.
Allo, oui, maaleykum salaamaaleykum.
Maman, naka mu?
Maa ngi si jàmm ma chérie, yow nag noo def?
Maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax. Tur bi naka la?
Man la Ndeye Fall la woowoon avant-hier.
Yow la Ndeye?
Ndeye Fall.